Siifur les Talibé Sonko TV ci seen bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy door wax nag xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu di rek lu méttee métti daal di xew ca Fass Mbao ni ki démb, ab accident bu méttee métti, mu di rek benn borom Jakarta, maanaam boromu moto boo xam ne rek daal nañuy gis camion bi war ko ba daal di koy faat moxoñe boobee moto. Mu nekk nag lu méttee métti te doy war, ñu daal di koy nemmeeku ni ki démb ca Fass Mbao. Ginnaaw moom camion boobee nag bi nga xamee rek daal dinay perte pono kanam ak pono ginnaaw, lu ni mel nag tax moom camion boobee daal di saaraan jaar ci kaw borom moto bi. Ña nga xam ne ñoo ko daal di fekkee, la ñu xamle ak ña ca nekkoon, la ñu wax moo di borom moto boobee maanaam daal sens interdit la def, maanaam dafa daal di jaar foo xam ne waru faa jaar. Ginnaaw camion bi daal di saaraan, ndogalu borom bi daal di ñëw, lu Yàlla nar a dogal jàmmunu ci dara. Waaye nag moom borom moto boobee nag finalement ca saasa yi saasa rek 30 minutes la fa am daal di ñàkk bakkanam. Mu mel ni rek sàppo kon moom yéex naa ñëw foofee, ñu koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko, xare ko aljanna. Ñu jàll wax ci keneen, mu di rek Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom Pape Cheikh Diallo mel sax ñi ngi daal dégg ay kàddu yoo xam ne wax na ne moom daal nay génn tontu ki nga xam ne moo di Jimbori mi nga xam ne moo toog ci télé yi di xam ne Pape Cheikh Diallo toog na 2 weer fayeekuwul salaire. Pape Cheikh Diallo nag ma ngay wax ne Jimbori boo nekkee ci télé di wax xamal la ngay wax, ndax kat loolee muy wax dara amu ca. Tax nag jamono ji Sénégal yi bari doon àddu ca mbir ma di wax ne Pape Cheikh Diallo kat moom toog na 2 weer fayeekuwul, waaye nag moom jamono ji daal ñi ngi wax ne télé bee di TFM ñoom daal jamono ji dañoo am problème mu fay ay seeni emploi. Mu nekk nag lu metti te doy waar, jamono ji ñu bëree bëri di ci daal di àddu di ko daal di xam ne saa bu nekk. Waaye moom Pape Cheikh Diallo daal nay génn tontu Jimbori mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci Feeling Dakar. Moom Jimbori nag mu mel ni dafa rek wax ne Pape Cheikh Diallo moom dafa toog 2 weer fayeekuwul, waaye loolee moom Pape Cheikh Diallo mi daal nay génn weddi ko ba mu daal di set wecci. Jaa ngeen jëf.